Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Wa radiyallahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Ya himmata barhama uhduri lana fi hadha al-mahdari walta'tifi bi nazratin ta'ti lana bi zafar. Ba'd. Ñu bëgg a tàmbali téere bii di Sayrul Qalbi. Li tax nga ubbi fële mu ubbil la fii, dafa am lu ma la bëgg a jàngal fii. Taba yi yëpp li ñuy def mooy Sayrul Qalbi bi matxil Mustafa al Xibbi ila xadarati rabbi. Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop nee na moom li mu nangoo ci làmmiñi Baay, matx bi bokku ci. Sayrul Qalbi bil Mustafa al Xibbi, Sayrul Qalbi bil Mustafa al Xibbi ila xadarati rabbi. Te nag oustaz bu ko waxee waxu na. Xam nga lu tax? Oustaz 1951 la nekk secrétaire u Cheikh Ibrahim. 1951, 1951 la nekk secrétaire u Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu, ba 75, ba 1975. Te yii la Cheikh Ibrahima daan ëpp lu mu daan tukki. Xat yii la Cheikh Ibrahima ëpp lu mu daan tukki. Yaa ngi dégg? Diwaanu Sayrul Qalbi nag, way yi ci ne dafa uute. Da nga ci gis way yoo xam ne 1966 la ko way, am yoo xam ne 1964 la ko way, am na ci yoo xam ne sax bi mujj dundam, ci mujj dundam la ko way. Lu mel ni bi mu nekkee ci hôpital yi américain bi nekk Paris doon opéré. Xam nga 1968, 1968, 1968, 1968 la njëkk a dem Paris pour faj benn bëtam bi, moom Cheikhul Islam. Te doo ko xool ba ne benn bëtam bi dafa amoon problème. Dégg nga, gannaaw ga nag ci 1974, muy 1974 la fa delluwaat, ca la way Thaqafatu Ibrahima wal ilmu kulluhu madixul imam al hashimi wa fadluhu. Thaqafatu Ibrahim boobu foofu la ko way. Kon Thaqafatu Ibrahim, xam nga ñun dañuy wax ne way wi mujj way wala ba way wi mujj way, man bu ma koy wax dama naan du way wi mujj way, waaye way wi mujj way ci ajam gu mujj 1972 la, sifaari ilal haadi. Moom boobu mu doon wax naan yaquluuna li la taxruj li suqmin wa mahramin fa uzruka min shamsi zahirati awdaxu. Dégg nga, boobu laay wax. Boobu 72 la ko way, 1972, 1972, 1972. Waaye Thaqafatu Ibrahim mi ngi ko woyee ci hôpital ba fekk muy faju 1974. Dégg nga ko, 1974. Te aj ak 72 gi, jox ma téere bu mag bale ci kaw. Aj ak 72 gi dafa garaaw, may leen moom ma am lu ma leen ci nettali tuuti. Xam nga wax naa la ne way wu mujj woowu Mawlana Cheikh Ibrahima way, nga xam ne ci la doon wax ne gaa ñi nee nañ ko bu mu génn parce que dafa feebar nangam ak nangam ak nangam. Dégg nga, ci la ko way. Cheikh Ibrahim, da ngay dégg ñuy faral di nettali naan nee nañ ko ndax yow yaay Isa? Mu ne duuma Isa, waaye maay, waaye Isa mu ngi suma poos. Da ngay dégg ñu di ko nettali. Ma leeralal la taarix bu tey. Aj googu nga xam ne mooy aji 72, nga xam ne mooy yoon yu mujj jaar Soudan. Président yi Soudan Jaafar Namir jël wirde ci Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima Niass. Baye dafa ñëw Soudan, Bi mu ñëwee dem ci benn jumaa ju ñuy wax Hundrumaan, jumaa yi Hundrumaan, 1972, ñi di ko laaj, gaa ñi di ko laaj, fekk booba président mi ngi toog, Jaafar Namir mi ngi toog, dégg nga. Ca la am ku ko laaj Majnunu Mudassir, ki ñu doon Majnunu Mudassir, waaju doy waar jooju da ngeen di dégg Cheikh Mahi di ko tudd, mu ngi fa. Ci lañ ko laaj ne ko a anta Isa? Mu ne lastu Isa walakinna sayfahu bi yadi. Duuma Isa de, waaye Isa jaasim ji mu ngi suma poos. Waaw, jaasim ji mu ngi suma poos. Aj googu la bàyyi mujj aji. Ci la taalif wooyu woo ma lay wax ne dégg nga ko, macha Allah, mooy sifaari ilal haadi radiyallahu anhu. Waaye thaqafatu Ibrahim moom mën ngaa wax ne daanaka moom la mujjee woy sax, parce que ci hôpital américain nay yi, dégg nga, ci France fa la ko woyee. Fekk booba mi ngi ci fajom bu mujj ci France. Gannaaw gi la dem Londres, moom Cheikhul Islam Mawlana Alxaaji Ibrahim radiyallahu taala anhu, Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Yaa ngi dégg? Kon way yi dañoo uutee place te bari. Léegoo-léeg nga gis aw way lëmm sax woo xam ne dana jër bayit boo xam ne dugal ko fa te xeweewutoon foofu. Léegoo-léeg dafay am. Léegi nag kon leeral yi baati seyrul qalbi bil Mustafa al xibbi bi rek laa doon leeral pour ñu xam. Su ko defee ñu daal di dugg ci téere bi, insha Allahu subhanahu wa taala. Di nga qasida bu njëkk bi nag muy atayfun sara am anna raqibiya yemmama. Xarful alif, seyrul qalbi. Atayfun sara am anna rakbiya yemmama mawatina xayri nnaasi lisseyri sammama. Cheikhul Islam radiyallahu taala anhu mi ngi ko way fekk mi ngi Kawlax Madina, mi ngi waaj pour dem Makka. Daf doon waaj, dafa waaj pour génn pour dem Makka, ci la tàmbali way wi. Way wii mi ngi nekk 1963, ajak 1963 la. Yaa ngi dégg? Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu weeru mai la sax, weeri mai, juróom-ñaari fan ci weeri mai 1963, Cheikhul Islam war a génne këram. Dégg nga, boobu weeru xaj sax am na 13 fan, 1382. Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu génne këram pour dem ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi ne atayfu, ndax ceeñeer mooy leer gu yurndoo ci biir ngay seen sara moo royaat mu wala nga ne moo rañaan am anna rakk bi wala suma gawar gi yemmama moo dëgg mu wala moo dëgmal, moo jublu. Jublu mooy dëgmal. Fan mawatina xayri naasi, dëkki ki gën ci nit ñi. Waaw, dëkki ki gën ci nit ñi. Moo yaa man sama gawar gi laam wala li may seen ak leer la wala lan? Ah, sammama di aji dogu li seyri ci dox. Samam mooy azm, dégg ko, di aji dogu ci dox. Mu ne waxal ndax yaa tura, dégg nga, yow mi may dégg, yaa tura dañ koy ooye yow mi may dégg wala yow mi may gis. Waaw, an nii naka man, yaa tura, yow mi may waxat, baat buñ dagg la. An nii naka man aniixu aw uniixu, uniixu danaa hës, danaa waaf bi baabi yi ci buntab yonentu Yàlla Muhammad bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa amshi may dox bi ta'dibin ci teggihin li Taaha ñeel yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama musalliman, mbir moom dégg nga ko, may aji nuyu ko, waaye tam jébbal ko mbir yi. Waaw, jébbal ko mbir yi mooy jébbal ko sama bopp ak lépp lu ma xam. Wax na ko ko ci biir wahabtu lahu nafsi wa kulla mamaliki. Dégg nga, musalliman, mbir moom may aji jébbal ko mbir yi, may aji nuyu ko rek. Mu ne unaaji dana déeyaale, déeyaale unaaji Bu la ko waxee rek, arab waxee mooy mi ngi wax ak waa ji wax joo xam ne mook moom rek koy dégg. Loolu mooy deyaale. Dégg nga ko, waxoon na ko ca yoonu Guinée wa ca rexla ba, naajaytuhu bi dikrihi alxakimi wa bismihi allatifi walkarimi. Dégg nga ko, naajaytuhu bi zikrihi alxakimi wa bismihi allatifi walkarimi. Dégg nga beneen ba nag daf ne naadaytuhu bil isama bil ismi al a'zami taqarruban hadiyatan wa qad xami watiisu sadri samma bil adkaari limla wa qad muliya bil anwaari. Dégg nga mu ne naaje unaa ji danaa deyaale aminallahi kóolu teg Yàlla gi. Kookoy kan? Mu ne xaadina sirrihi, mooy dencukaayu mbóotam mi. Xaadina sirrihi mooy dencukaayu mbóotam Yàlla mi. Waaw. Wa mu'ti mooy aji jox zawil faaqaati way ñàkk ya kanzan ndambu. Ndambu ci olof mooy banque. Xam nga nit mën naa am banque te banque am bi dara nekku ci. Wa magnaman ak koom boo def ci banque bi. Kon bu la joxee ndàmb du la seetaan, daf lay jox li ngay def ci biir ndàmb la. Ndàmb mooy defukaay. Kanzan wa maghnama. Léegi nag una ji la waxoon fële. Fii mu ne una diihi dana ma xoo ko. Danaa ko xoo. Una daytuhu samma bil ismil azami. Una diihi dana ma xoo ko. Hiigi damirun ila man? Taaha. Danaa ko xoo kan? Koy xoo? Mu ne Taaha. Yonentu Yàlla Taaha. Mun xamin naa, mun xamin naa, mun xamin naa nag ci turu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama yi raar yi la gën a bokk. Bëriwut nga dégg ku ko tuddee gannaaw cheikhul islam radiyallahu anhu. Mun xamin naa téere yi sax ñi ko indi bëriwul. Turu mun xamin naa yi téere yi ko indi bëriwut. Yaa ngi dégg? Waaye boo demee ca Shifa bu Qaadi Iyaad, moom bokk na ci téere yi nga tur yi nga xam ne dégg nga ko indi na ko. Dégg nga mu ne ci làkku sirriyaaniya, li ñu ooyee langue sirriyaaniya, mun xamin naa mooy dégg nga ko danañ ko fay ooyee mushaqaxun, mushaqaxun, qaaf ak xaa, mushaqaxun ci turu yonent yi la bokk ci làkk sirriyaaniya. Mushaqax mooy lan? Mooy almunxamin na. Dégg nga ko, boo demee ca Tawraat da nga fa fekk tur wi, da nga fa fekk ñoom uxaydu. Uxaydu mu bokk ci tur yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Dégg nga Ibnu Sirin solo na loolu. Ibnu Sirin ci solokat yi ponkal yi la bokk. Dégg nga ko, boo demee tam ci benn téere bu ñuy wax Shifa bi taarifi xuquqil Mustafa. Shifa bi taarifi xuquqil Mustafa. Dégg nga ko, foofa qaadi Abil Fadl Iyaad bun Musa moom moo ko taalif, al-Yaxsubi moom moo ko taalif. Yaa ngi dégg? Kon lu mën a xew, turam wii di mun xamin naa tur la woo xam ne dafa raar. Bàyyi ne danaa ko woon ak moom ci turam woo mun xamin naa Muhammadan. Turam wi ñuy wax Muhammad nga xam ne moom lañ ko miinee ci aalamul ashbaax fii nii. Lan laa koy wax su ma ko ooxee? Dama ko naan ataaka dikkal na la xadimun liggéeykat. Xadim moo gën a for xaadim. Xadim moo gën a for xaadim. Waaw. Shaibul fawdi, aji weex ji karaw, koo xam ne dafa liggéey ba màggat. Mu'diman, aji ñàkk. Waaw, aji ñàkk. Mu'dim du ñàkk ak maanaam loo xam nii déedéet, yow si sa jëmmi bopp sax moom, parce que mi ngi jël boppam dëxëñ ko ci biir yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga ko, fa kayfa tad'u ila dunya daruratu man lawlaahu lam tuxriji dunya minal idami. Burda jàngeen ko? Waaw, danañ ko jàng balaa weer gàmmu yi di ñëw. Ko war a mokkal de, ko mokkaloon. Laa ilaaha illallah. Burda moom weeru gàmmu ñëwee ñëpp ko war a jàng, wala weeru gàmmu jublu si di ko mokkal. Burda dañ koy tari comme ndox, dañ ko war di tari. Waaw, waaw, loolu Busayri moo ko wax ca Burda. Waaw, fa kayfa tad'u ila dunya daruratu man lawlaahu lam tuxriji dunya min al idami. Mu ne mu'dima.
Dégg nga, Shaibul Fawdi, aji weex ji karaw. Xam nga 1963 nag booba bàyyi di jaw na, radiyallahu anhu. Mu ne ko aji weex ji karaw waaye ku ñàkk. Mu ne ko dikk naa de, a azkuru xaali, ndax ma tudd sama mbir, ma wax la li ma bëgg, ah, am kafaaka, wala doy na la rek ma ñëw nii rek daal di noppi? Dana may dal su ma demee ci xabru baay. Léegi la ma yegg du ma mën a wax dara, danaa ko nuyu, danaa jàng li may jàng, waaye benn soxla du ma ko mën a ñaan. Léegi la mu dal ma. Bàyyi na ko ma wax sama soxla yi wala ma noppi. Am na feneen fu mu ne ko azkuru xaali am kafaaka dandanati, ma wax sama xaal wala xam nga dandana lu muy firi mooy ngurumtu, wala boog li may ngurumtu rek doy na, comprendre nga. Ndeysaan, radiyallahu anhu. Mu ne ko fa innama, naka lay mbir tey mbir, takarramta, teral nga lii ñeexal ma, min qablu, ca njëkk, ma kunta, ba ma nekkat, mulziman, di aji taqoo barab bi. Man teral nga ma balaa ma fee dikk di. Xam nga teraanga ji lan la? Mu jël lu toll ni faydatu tijaani, ay ponkal yu ngand doon ko ut ci àddina bi yépp, mu ne Saalum Saalum bi laa ko dencal, dencalu ma ko kenn, man benn Saalum Saalum laa ko dencal. Doomi Alxaaji Abdullahi ja mu jugee Jolof, ñu ne ko fuñ la yónni, Fuutaam, Amérique am, France am, mu ne déedéet, Saalum dañ ma yónni. Waaw, moom aji ñas ba muy nekk Jolof la ko Seydou feeñu naan ko yónni nañ ma Saalum. Waaw, maam Alaaji nag daal di jël mbaal ga moom daal di dem Saalum toog xaar Cheikh Sidi Ibra radiyallahu taala anhu. Bàyyi ne ko teral nga ma bala ma fee dikk. Kon est ce que jar na may wax sax? Koo xam ne da nga ko daan teral te du wax, bu ma dikkee ba egsi si yow, est ce que jar na may wax? Wallahi jaru ko, ndeysaan. Mu ne ko makaarimu ahlil juudi, teraangaay ñuñ tabe, ñi tabe seen teraanga yi ñu def, tajammaat, dajaloo na fii ka ci yow. Seen teraanga yëpp ci yow la dajaloo. Yow sang bi, faqad aish, te dundu nga, asxan naasi, di ki gën a tabe ci nit ñi. Bal li am kay dumta sax nga akrama, di kuñ teral muy teralaate. Waaw, Yàlla la teral ngay teralaate, bu dut yow kenn du tedd. Dégg nga wala déggoo? Mu ne ko wa jituka, dikkal naa la, wala boog dikkal na la. Wa jituka, dikkal na la, abdan, jaam, baari an, bu toroxlu, mutashabbisan, bu sax, boo xam ne dafa ngoyaalu, maanaam bu dëgër ci fi mu ne. Fa awli, baaxee ma, may ma iltifaatan, fa awli, mayal, iltifaatan, ak geesoo. Moom nee ma nii rek, bàyyi moom soxla dara lu yonent bi ne ko nii geesu xool ko. Waaye ñun tam yal nañu geesu, radiyallahu anhu, comme geesu sa mbir baax de. Mu ne ko fa awli, mayal, iltifaatan, ak geesu, xaadiman, liggéeykat boo xam ne jaa a dikk na, muxraman, di aji sopp lool. Muxram buñ ko waxee mooy ku sopp ba lab, koo xam ne amatul ak seetantal ci li mu bëgg sax. Waaw, amatul ak seetantal ci li mu bëgg. Ku ci Yàlla nattu nga am muxram ci loo xam ne dafa bëri sikk, doo amati seetantal. Nit danay bëgg dara, lam bëgg am ay sikk, mu bëgg ba mbëggeelam ngi toll ci maqaamaam muxramu, boo sikkalee lam bëgg fa lay baax, parce que amatul seetantal léegi, du ko gis. Dafay dal ñu bëri, waaw, dafay dal ñu bëri. Ndaw cheikhul islam yi, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla bu mu leen dal ci politiciens yi, waaw, président yeeg opposition yi may gis, Yàlla bu mu leen ci dal. Nañuy settantal, waaw, nañu settantal. Bàyyi xee nañu de, bañ na jar nag, radiyallahu anhu. Ku nelaw rek yaa ko def sa bopp. Bàyyi ne ko jaa mughraman muhibban, ku bëgg, faqiran, ku aajoxoo. Faqir mooy koo xam ne dafa ñàkk lu duhut Yàlla, te ba tey ni mu ñàkkee lu duhut Yàlla, tey la gën a soxla Yàlla. Moo tax sufiyanke yi di ko firé faqiran, di ko aajoxoo. Dégg nga, saa ilan, mbir moom muy aji laaj, yaani ñaan. Te jaa dikk na, nan lay laajee? Jaa dikk na shaa'iran, di aji way. Dafa ñëw di la way. Xam nga géwél su bëggee dara ci géeram, yoon wi gën a gaaw mooy na jooru way ko. Mu ne ko dama dikk man pour way la. Kooku nag bi muy dikkee ye juubu dog na alfaya fii ay manding yu tunga, ay manding yu tunga. Bu ngeen déggee baat bu ngeen xamul rek laajte leen ko, bu leen ci am benn complexe. Ok, Ay manding yu tunga mooy xàll bu të. Xàll bu të. Xam nga xàll bu të? Mooy xàll boo xam ne loo mën a dox du jeex. Doo gis garab goo féexlu, doo gis ndox moo naan, doo gis garab goo dagg lekk, doo gis koo laaj. Dangay dox rek. Waaw, kuy dox ci àll boobu lu muy def moom? Dafay dee. Waaw, dafay dee ci àll bi. Waaw, foofu mooy xàllab Yàlla bi. Foofu mooy xàllab Yàlla. Àll boobu dee rek lañ fay def. Dee rek. Ku faaw bàyyi sax réer na ci biir àll boobu. Wax na la ko, nee na dalitu bihi yawman wa yawman wa thalithan wa ma huwa illa wa nabiyu bina yasri. Li réer naa fa ñetti fan ci uluhiya, ci nubuwa, ci wilaya. Ma réer fa ñetti fan. Bi ma gindee ko ndekete yonantu bi moo ma nekk di doxee. Yaani ci yonantu bi laa nekk di dox. Yonantu bi mooy xommat ila xadaratin la abuxu bi sirriha. Di ma yóbbu ci pays yoo xam ne du ma tudd mbóot ya fa ne. Bi sahwin wala amdin bi zeydin wala amri. Du ma ko wax di ko tay, du ma ko wax di ko ñàkk tay, du ma ko wax zeyd, du ma ko wax amr, yaani du ma ko wax ma Samba, du ma ko wax ma Demba. Dégg nga? Mu ne yejuubu muy dog alfaya fii ay xàll yu të, ay manding yu tunga. Xaaza laq na shayban bi jaaw wa mahraman ak màggat. Moom mii dog xàll yi looloo ko dal. Jar na ko nag, ndax fa yëgal ne innaka naka yow sang bi ma jàkkaarloo, xayru naasi yaa gën ci nit ñëpp. Kon kay jar nga dagg mandi gi. Waa foo jugee? Min xayri ummatin, ci xeet yu gën ci xeet yi. Wax na ko ko ca wayam ba, ibnul ajwadil karam, ibnul ajwadil karam, ibnul ajwadil karam, ibnul ajwadil karam. Dégg nga ko, yonentu waxal boppam ne ana xiyaarun min xiyaarin min xiyaar. Ndeysaan, maa jugee ci luñ tànni, luñ tànni, luñ tànn. Dégg nga ko, ndeysaan. Moo tax cheikhul islam ne ko min xayri ummatin, yaa ngi jugee ci xeet wi gën ci xeet yi. Dégg nga ko, tukkee ci xeet wi gën ci xeet yi nag. Xat daawta ngay oote. Bul jël ila xayri mawlan de. Da ngay dagg bayit bi. Ne xat daawta ngay oote. Mu am mi man oote jafalaa. Mu am mi man oote boo xam ne oote buñ matale la, bawoo kenn. Ñu ngay oo foo leen jëmee? Mu ne ila xayri mawlan. Jëmee leen ci buur bi gën ci buur yi. Maanaam boo daggut bayit bi comme nii doo dégg wax ji. Xat daawta ngay oote mu am mi man. Mbir moom ngay aji matal oote bi bawoo kenn. Bàyyi Ñas mu ne oote bi yonent bi wala alquran ji pour ñëpp la, pour fépp la, ba faw la. Bawut kenn ku wuyu si wut tam yaa ko def de, waaye yonent woo na la. Sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi ngi nettali ci tafsir bi mu ne yowmal xiyaam Yàlla dafay oo big xalam, ne ko li ma la yónni woon ndax jotale nga ko law alliwa? Mu ne ko waa jox naa ko. Ñu ne alliwa xalam big jox na la? Mu ne waa jox na ma kay. Ñu ne alliwa yow nag ndax jox nga Jibril? Mu ne waa jox naa ko. Ñu ne Jibril alliwa jox na la? Mu ne waa jox na ma kay. Ñu ne Jibril ndax jox nga Nuux, yonentu Yàlla Nuux? Mu ne yonentu Yàlla Nuux ne Jibril ne waaw Nuux Jibril jox na la? Mu ne waaw jox na ma kay. Ñu ne Nuux ndax jox nga saw xeet? Nuux ne waaw jox naa leen kay. Xeetu Nuux ndax jox nañ leen? Ñu ne déedéet, ñun kenn ñëwut ci ñun. Nuux ne déedéet, Yàlla dem naa de. Xuloo bëgg a tàkk. Dem naa de, li nga ma yónnee woon dem naa de. Xeetu yonentu bi ñooy jóg sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa Yàlla, ñii dañ laa bëgg a sonal, Nuux wax na dëgg, demoon na. Ñu ne ko ñii luñ xam si ñun, ñii ñoom diggante ñoom ak ñun ay ñaati junney at ñoo dox suñu diggante, ñii dañoo fekkee ñun bi ci Nuux di ñëw si ñun. Yàlla ne leen yéen da ngeen koo fekkee ba koy mën a xàtte. Ñu ne ko fekkee wuñu ko, waaye yaa ñu indil téere boo xam ne fiihi naba'u ma qablakum wa xabaru ma baadakum wa xukumu ma baynakum. Yaa ñu jox téere boobu di. Looloo tax yaa ñu ne inna arsalna nuuxan ila qawmihi. Dégg nga ko? Moo tax loo dof ba waxoon bi mu toogee imam bi di jiite, allahu akbar, fatiha ji neex lool, inna arsalna nuuxan, xamul li ci topp. Inna arsalna nuuxan, xam nga loolu mooy yónni nañ Nuux. Baamu rek inna arsalna nuuxan, inna arsalna nuuxan, inna arsalna nuuxan, xamul li ci topp.
Dof bi jëkk ba yàgg mu ne ko ma ne bu ñu yónnee Nuux mu bañ, nañ yónni keneen. Ah, su fekkee Nuux dafa bañ, nañ yónni keneen rek. Nekk fii naan inna arsalna Nuuhan jurul jeex. Bu Nuux bañee nañ dem keneen, nañ yónni keneen. Dégg nga? Kon qad daawta oote ga nga oote muammiman, oote bu ñu matal, ila xayri mawlan, jëm ci buur bi gën ci buur yi. Dégg nga? Sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko fa sutta, bu doyee rek wax leen de. Fa sutta sangu nga. Bu ma ko daan wax nag danaa leen wax waxuma tànk ndox dem sangu ji de. Sangu nga mooy nekk nga sang ci kaw alwara mbindeef yëpp. Fa sutta sangu nga alwara mbindeef yëpp mooy nekk nga sang ci kaw mbindeef yëpp. Abdul ilahi, yow jaamab Yàlla bi ca Yàlla. Li tax ma ne jaamab Yàlla bi ca Yàlla, yonantu ca Yàlla Abdu la, waaye bu dee ci jaam ñi sang la, sayyidu la. Moo tax bàyyi wala nga dégg bu xaalee ci moom da ngay dégg mu ne wa sallallahu wa sallama ala sayyid al abd. Jullig Yàlla ak sëlmalam Yàlla na nekk ci sang beeg sang bi jaam bi, ki nga xam ne dafa nekk sang at the same time mu nekk di jaam. Loolu yonentu rek moo ko am. Fa diddun bi diddin xayyara al aqla wa lubba. Dégg nga? Abdal ilahi, yow jaamab Yàlla bi, shafiana, yow aji ramm sunu. Baat bu ngeen gis mu damm foofu rek nañ ko defar. Liwal hamdi, drapeau liwaul hamdi, ala dana gën a kawe, wa azama te dana gën a màggee, fii ka fayka ci sa ñaari tënk yi. Drapeau liwaul hamdi bu teddee wala mu màgg, bu kawee wala mu màgg rek ci sa loxo yi, ñaari loxo yi la nekk. Ndax yow li zillika ci sa ker gi ya wii la laqatu, yaani la tappehu al anbiya u yonantu yëpp ci sa ker gi lañ ne. Wa kulluhum te ñoom ñëpp kat yaraaka gis nañ la aban ngay bàyyi. Yonantu bu mu eggee ci maqaam bi bàyyi lañ ko doon xooyee. Cheikh Tidiane bi mu eggee ci maqaam bi bàyyi lañ ko doon ooyee, te naar yi bàyyi mooy Bacha, Bacha ko daan ooyee. Cheikh Ibrahima bi mu ci eggee ñu koy wax bàyyi ca Kosi radiyallahu anhu. Moo tax bàyyi ne ko yaraaka aban, ñoom ñëpp gis nañ ne yaay seen bàyyi radiyallahu anhu. Dégg nga ko? Aw faa ngay aji matal kóllëre, wa arxama ngay aji matal yërmande lil kulli ñeel ñëpp, ñoom ñëpp nga yërëm dimbale leen. Ndeysaan cey sang bi. Bàyyi na déggal rek fa jaahun daraja ka haada comme ji ah may teraanga yonantu yëpp bawoo kenn. Xam nga ne daraja ji de lam yadiq xatul an xadimihi wala si aji liggéeyal ko. Daraja ji moom ki koy liggéeyal xaj na ci moom, xatul de. Fa kun nekkan lii ñeexal ma shafian di aji ramm. Bal li am kay ajir nii may ma takarruman teraanga, may ma teraanga. Yonentu bi de xam nga ne may na Baay Ñas teraanga. Waaw, bàyyi ko ànd ak moom sax mu teral la radiyallahu anhu cheikh al islam. Dégg nga? Cheikhul islam radiyallahu anhu bu doyore wax leen mu ne ida stawjaba su eeyooxee, ndeysaan su eeyooxee alxuddaamu liggéeykat, xadiim xaadim xuddaam. Waaw, xadiim xaadim xuddaam. Xuddaam mooy liggéeykat bi nga xam ne dem na ba kenn du ko wax sax defal lii, mooy xam ne lii dafa war mu def ko. Kooku mooy darajaay xuddaam. Bu fekkee xuddaam eeyoo na atqan nag goreel mu ajjalan guñu gaawee la da chey bi fa bi jaaw. Ah axju kon dee ma yaakaar, yaani azunnu axju kon dee ma yaakaar ne anna itqi naka sama goreel man taxattama lu ñu waral la. Kon de man ma jàpp ne man sama goreel lu ñu waral la. Waaw, Baay Ñas nag jaam gim nekk ci yonantu bi sallallahu alayhi wasallam bëggut a gore de. Bëggut a gore de. Déedéet. Ndeysaan. Bàyyi ne ko fukku nekkal lii ñeexal ma rasulal aalamiina, yow yonantu mbindeef yépp, pour ñëpp la, pour fépp la, ba faw la. Yonantu mbindeef yépp muhammadan te aalam Baay wax nañu ko, nee na mooy lu duut Yàlla. Muhammadan yonantu Yàlla Muhammad.
Fa inni man de xadimun, liggéeykat laa de, man sa mbindaan laa di. Aasha boo xam ne dundu na fii ka ci yow mu hayyama di ko gëlëm, mooy huyaamu ba mu doon wax. Dégg nga ko, defe naa ca saari man was la. Dégg nga ko, wamtidaaxun li siwaahu tayfu jinnin la araani. Baa na foofu. Fa inni xadimun aasha fiika muhayyama sallallahu alayhi wa sallam. Kookoy Mawlana Cheikh Ibrahim ak yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci sayrul xalbi. Yal na Yàlla may dégg ak topp. Lépp lu ci leer rek ñu xam ne Baay mooy waxee ci làmma yi jiitu ci nopp yi dégg. Lu ci lëndëm rek ñu xam ne ki doon jéem a jottali la moo fasaawut. In uridu illa al-islaaha ma stataatu, bismillah, wa ma tawfiqi illa billah. Seen mbokk la Ahmad Dame Niang, Sénégal bi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.